Ñu lay jàppale.
Sama papa Modou Lo, maa ngi koy waat baax a baax ci làmb ji, xam nga. Go Faye, xam nga, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Sunu maam père ba, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Sama papa Ngañ Tasa Gana, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Youssou Ndoye, góor gi si Dieng aussi, maa ngi leen woo baax a baax ci combat bi. Sama papa maître Moussa Sarr, te maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm ci ministère bi. Xam nga, di woowaat waa Parcelles yëpp 1 ba 26, Ousmane Sy ak Ron, maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi. Ak Omar Dioum, directeur général FBN Banque du Sénégal, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Papa Gueye Xeer aussi, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Mour Baye Fall, borom Xelkom automobile, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Di woo bu baax a baax a baax Baye Cheikh Mari Cissé, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Babs depuis États-Unis, xam nga, ak Bas Thioune borom ginaar yi, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Amouraas Përi Cissé, xam nga, ak Bayri Si da baax, xam nga, ak Asila, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, jàpp na ci combat bi, xam nga. Ak Amadou Niang l'international, maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom tamit, xam nga. Di bëggee bu baax Mohamed Cissé aussi, ñu ngi jàpp ci combat bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Moustapha Diop, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Landing, di ko wax mu jàpp ci combat bi. Di bëggee tamit Baye Mass, maa ngi koy bëggee bu baax, xam nga. Maa ngi bëggee ñëpp, waaw. Di wax képp ko am loo may jàppale, nga jëndal ma ko ay bologu bi, incha Allah. Waaw, di wax na ñëpp waajal waa Parcelle 1 ba 26, xam nga. Di ñaanal mbëru Parcelles yi, Yàlla may leen ndam, xam nga. Di waaw, di wax waa Tëngéej yëpp, kaar yi cëw leen lay déparé. Waaw, di woo ñëpp ñëw, xam nga, ci combat bi, incha Allah. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu sutura bu bés ba, incha Allah.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Abo Fiw, on est à 2 semaines du combat wala à une semaine du combat Niang Ballo, Mbaye Gouy Gui. Bu ñu tolloo ci période bii, ñoom ñaari mbër yi ci lan la ñuy ne? Ñoom ñaari mbër yi fi ñu toll nii, lan moo leen war? Xen yan xeetu entraînement moo leen war fi ñu toll nii? Ñoom lan la ñu war a def, Abo?
Waaw, moo ku ci amuloon doole ba léegi dootoo am doole.
De yéen a ngi dégg.
Waaw, ku ci amuloon doole ba léegi dootoo am doole. Te moment bi ñu nekk une semaine di combat, mbër préparé na si combat am gagné ko. Mais mbër préparé na si combat am ñàkk ko. Parce que mbër dugg na, dugg si na ba ci biir géew, du am fraîcheur physique. Loolu mu ngi koy jëlee ci une semaine di combat. Parce que une semaine di combat, pour sa yaram am si ci récupération nga war a toll. Parce que ci contact yi, bu même bu intention, moment bi ñu nekk da nga koy raay.
Da nga koy raay.
Éviter li nga xamante ne moom mooy blessure yi ak courbature yi nga xamante day am ci yaram. Da nga koy moytu pour ci bis bi nga am jus quoi. Waaw, parce que bis la boo xamante ne ni, Modou Mbaye, ku ci nekk si ñoom ñaar, li coono yi daj yëpp, mën nañ ko ñàkk ci semaine combat.
Kon ñoom moment bi dañu war a def ay long et doux.
Moment bi ñu nekk dañuy moytu ci voyage yu bari yi, dañ koy moytu.
Wàññi voyage yi.
Waaw, parce que voyage yi boo ko moytu, sa deret du circuler normalement, parce que boo toogee da ngay banku.
Da ngay sonn.
Waaw, loolu moom moo tax moment bi ñu nekk, li ñu gën a soxla rek mooy récupération bu bari, dafa tàng, naan ndox bu bari. Lenn li nga xamante dañ ko doon def lu ci lu métti, moment bi ñu nekk lépp dañ ko war a wàññi. Parce que
Kon amatul yëkkati charge bu diis.
Waaw, non, amatul yëkkati charge, parce que mbër ñëw na ba ci bisu làmb, war a bëre, war a bouger, war a bëre, bëriwul. Lan moo ko waral? Une semaine di combat.
Mbër ñëw ba làmb sax tànk bi def tef.
Waaw, loolu une semaine di combat la. Parce que moment bi ñu nekk, lépp loo xamante làmb da koy laaj, ci moment bii nga koy am pour gagner ko quoi. Waaw, ci côté bépp quoi, vraiment.
Bourguel, ñaari xale yi une semaine moo leen dese, dimanche prochain.
Mamadou, sa xarit Pape Thioune bu TFM mu ngi lay nuyu léegi.
Kooku ndaanaan ku lu fadiri la.
Jàmbaari Cheikhul Khadim.
Ndaanaan la.
Di ko nuyu, di ko ziar, di ko nokkel, di ko jox wàccu waayam.
Pape Le sage.
Walaay, le sage.
Maa ngi lay siyaare.
Mamadou, Abo dafa duggee fu am solo. Dal na mbër tout récemment. Surtout le phénomène des répétitions d'avant combat.
Walaay ndeysaan.
Mbër mu war a noppalu, am ay muscles yu reposé wu. Chaque jour nga dem répétition wu, fournir fa effort boo xam ni effort ba sax mooy ëpp la ngay fournir ci contact. Waaye man moom dama bëgg a laaj. Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo, lu xew?
Ah, c'est lan?
Qu'est-ce qui se passe?
Xam nga man may nekk di waxtaan ak yow, nga nekk di wax ay lu
Non, dama laaj rek.
Mais Mais Modou Mbaye.
Combat bi dañ ko bëgg ñoom ñaar.
Parce que Niang Ballo bi mu ñëwoon keroog ak Niang Ballo bi wute na quoi, vraiment.
Ak bii Effectivement. Mooy gis nañ ni que Niang
Est-ce que duggul ci combat bi?
Ah, vraiment, xaw ma concentration la, xaw ma la, mais Niang Ballo am na wala ñu yeb ko daal.
Est-ce que mbër gi dikkalu ko?
Ah.
Waaw, loolu mbër day soppeeku, Modou Mbaye, seen combat.
Fiiw Am na lu xew.
Waaw, mbër day jékki-jékki benn moment mbër gi dikkal ko.
Non, ci diggante bi, Mamadou, am na lu xew.
Wallaay.
Mbaye Gouy Gui mii ma gisoon keroog ak Niang Ballo bii ma gis tey. Am na lu xew ci diggante bi.
Xaaral, maa leen di nuyu. Ñag mbay guy gi, jëlal sa micro. Mbay, ñu ngi lay nuyu.
Modou, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi lay béggee bu baax.
Ñu ngi wax ginnaaw ba nu sant Yàlla, ñuy julli si yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaanal sam papa fa mu tëdd gën a ko fi mu jóge ak mbooleem jullit.
Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Réfane. Susuma fa ma dëkk muy Réfane boox.
Waaw.
Di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay fekk fi nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Ndakaaru, fukki pénc yeeg ñaar, Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Maa ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu sama papa, sama xarit, sama papa Dieye. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Ibou Faye, sama doomu ndey, sama xarit international basketteur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Di nuyu sama gaay yi ma àndat, ku ci mel ni Abdou Sène. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ale Sall, Ale États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax ak Baye Seex Seexu Mbay.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Abdou Sène mi ma àndal, sama doomu ndey, sama xarit.
Yaa ngi nuyoo rek.
Di nuyu Laat Koña, Ahmed Lagro, sama boy. Xam nga.
Gaa
Maa ngi leen di bëgge baax a baax a baax a baax, ñaanal leen jàmm bu wér a wér a wér a wér. Xam nga, parce que ñoom Talaa, di nuyu Cheikh Thiaw Sandaga, di nuyu képp ku naa yokkal ma jaay la, commerçant yëpp maa ngi leen di nuyu, Sandaga, Petersen, maa Lambaay, Jib Seen, mafia bépp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Medina nag tout, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñu ma fi fekk, waa CNG bi.
Fédération bi.
Fédération, maa leen di nuyu baax, di nuyu waykat yi, di nuyu sama mbokku mbër yi ma fekk yëpp, di nuyu buur, di nuyu assurance, di nuyu abo fiw, di ko wax ne yow kontaan nañ ci yow trop. Xam nga yow liy làmb làmb rek ngay wax, waxoo leneen. Yow génnoo gaam di wax ci leneen. Yow abo fiw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la nuyu bu baax. Mbër mu la dégg day gën a am jom, gën a am fulla, gën a am fayda ci boppam. Parce que mbër mi li ne ci moom rek ngay wax, yow doo wax lenn lu nekkul ci mbër, yow li nga gis rek ngay wax.
Ñang Baalo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu baax, Modou Mbaye, di la fay.
maa ngi lay Ñang Baalo, maa ngi lay nuyu.
Waaw Modou, ñu ngi lay fay. Waaw, di wax onze billah bismillah inna waan yàlla, xam nga. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, rawatina Cambérène bu ñu jógee ah ak lu bayti Rassoul bi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp parcelle. Waaw, di la fay nag bu baax. Di nuyu buur géwél, xam nga. Waaw, abo moom ndaanaan la, jàmbaar la. Ak assurance ñu fi teew ñëpp ah, ñu ma àndal ñoom booy fay, xam nga, Giro Seras, Pape Saliou, xam nga, booy yor deux roues ya. Waaw, di nuyu ñëpp, waaw.
À une semaine du combat, alors état d'esprit fu mu toll, naka mentalité bi, yéen a ngi noppalu, yéen naka Récupération?
Waaw. Moo une semaine moo des si làmb ji. Waaw, di waajal comme ni ñu doon waajalee rek, noppalu moom amul quoi, xanaa récupérer. Waaw, noppalu noppee ko gën. Waaw, noppalu amul quoi.
Mais instant bi préparation bi comme entraînement yi day wàññeekoo yooyu.
Waaw, entraînement yi ñu ngi wàññeeku nànk-nànk rek. Contact bi tamit ñu ngi wàññeeku. Waaw.
Mbaye.
Waaw, moo comme dab rek. Xam nga làmb moom bu tolloo fii ah.
Waaw.
Ñun moom dañoo joxe suñu bopp. Defe naa ne ba ma fi ñëw signature bi ak biyaat wute na.
Mbay, fa laa bëggoon dugg tuuti, ma dugg fa.
Waaw.
Signature bee passé. Munoo woon tëb.
Waaw.
Te tey Mbay da ngaa soo.
Dama bëggoon ñu dajaleel ma mbër yi gën a ñime entraînement ci làmb.
Waaw.
Ñu boole ñu séance entraînement.
Kañ?
Bu làmb tëjee. Xam nga li ma la.
Mais maanaam kat dama la wax ni.
Mbër yi laa wax, ñi ñime entraînement ci làmb. Ñu ber leen boole ma ak ñoom, ñu boole ñu séance entraînement suba ba ngoon jot.
Karajo préparé bu saison bi tëjee ñu def loolu.
Xam nga.
Léegi keroog da ngaa soowoo, tey da ngaa soo.
Déggoo ma
Lu soppeeku ci diggante bi?
Mais bi may ñëw bu njëkk ak ni ma meloon bii, xam nga wute na.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ay kilos yu bëri laa doon posé.
Waaw.
Léegi nag dindi naa lépp.
Léegi loolu lu ko waral?
Non, lu ko waral bëgg a bëre ba fajar rek, xam nga nee na ba fajar.
Ah.
Waaye ba 3 heures du matin.
Ñang, adversaire bi pare na de.
Waaw, moo xam nga ne adversaire bi nag tey dafa amul lenn loo xamante ni war naa wax ak moom. Jëflante laay def ak moom. Comprendre nga?
Jëflante bu mel nan?
Waaw, jëflante maanaam man ak moom bu arbitre bi waaw génnee suñu diggante man ak moom, jëflante laay def ak moom, maanaam duma ko fekk ko fu mu taxaw jële ko foofu. Instant yi aw ma lenn lu may.
Loolu da nga koy def sa moroom. Sa moroom nga koy def. Maa la man, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre. Yaa ngi may dégg, mën naa laa jàngal bëre te bu bés baa di nga xam ne du ma sa moroom ci dara. Lépp maa la ko luy looy def ci làmb maa la ko duggal fu la neex, defal lu la neex, mais dama ne làmb jaa ngi nii sama loxo ma téye, bul sonal sa bopp, dama lay duma daan la pour mu leer. Waaw.
Maanaam tey si gàttal moom lu muy wax nii day.
Bu la ñu sonal chef. Ñang nga ni.
Waaw, moom tey dama koy bàyyi ak wax ji, bàyyi ko kàddu gi.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Da nga am leen loo wax.
Looy wax? Booy wax bu ne la waxal looy wax.
Booy wax damay déglu, bu may wax danga may déglu.
Waxal, bismillah, amul benn problème.
Waaw, bu may wax danga may déglu.
Ok.
Ok, moo tey dama koy bàyyi kàddu gi.
Ndax lan?
Bàyyi kaak waxukaay gi. Su bëggee sax ma dolli kaak 2STV bi, joxaat ko muy ñaari waxukaay mu mën a wax.
Non, doy na sëkk.
Waaw.
Mais Ñang, dégg nga li ndaanaan yi wax ci combat bi, mais gis nga adversaire bi, décision lay waxee ak yow. Adversaire bu mel nii taxaw sa kanam, ñeme la, ne la maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëri.
Moo maanaam wax jooju noonu moo la koy firndeel rek. Maanaam waxuma la sax CNG ni mu tuddati sax.
Fédération.
Waaw, bu fi alkaati yi nekkul woon rek, wax jooju noonu rek mënoon naa ko si duma fii nii, mais du ma def loolu noonu. Ndax wax jooju mu wax, dama ko koy téyel ba dimanche prochain mu duma ko loolu noonu mu wax.
Waaw.
Comprendre nga? Moo damay waaw ñaanal sama benn kilifa ñu koy wax Cheikh Saliou Lo.
Waaw.
Waaw, di wax Baye Fall yëpp nan waajal màggal gi, ah, Bagdad, Touba. Waaw, man Ñang Baalo maa ngi foofu avant tout.
Mais wuy ma.
Yeah.
Ñang.
Moo.
Kii nee na.
Moo.
Kii duma yi muy wax si yow.
Moo maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu samay doomi ndey, samay xarit, Matar Ndiaye sama ménageur.